Ci ndigalu Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, Serigne Mansour Sy Djamil, Serigne Babacar Sy Abdou, Serigne Cheikh Tidiane Sy Mansour, Baye Ngagne Mbeng, Imam Habib Mbeng, Khalifa Mbeng, ci la woote bés bu rëy boobu. Kan ngay wax? Mu ni xale bangoog ki ñëpp soppangoog, ki nga xam ne bu taggee Seydina Mohamed rek ñëpp daal di kontaan. Xaw ma ki ngay wax, mu ni El Hadji Demba Mbeng moo fas yéene àndandoo ak famille Mbengeen gépp di leen woo ci takkusaanu Serigne Babacar Sy bi ñu fas yéene amal le dimanche 5 juin 2022 ca place publique bu Tentuba. Waa bis boobu nag mu ngi fas yéene am sous la présence effective de Serigne Ahmada Sy bu Seydi Jamil. Ñu koy def sous le parrainage de feu Serigne Makhtar Guène de la famille Guène de Tentuba, di ci rendre hommage El Hadji Mamor Samb à Demba Mbeng. Bis bu rëy boobu nag, ñan nga cay woo? Mu ni ma mbooleem village bu wër Tentuba: Tangis, Dioufène, Thiar, Kër Masuka, Kër Moussa, Kër Xaali, Taset, Njarmeew, Jila, Taaxum, Daaru Tidiane, Kër Malick Ba, Kër Maseyib, Ndio, Kër Songo, Kër Jaaja, Babel, Kër Mbay Jeey, Siiw, Ngekoox, Sinja, Gandigal, Mbuur, Ngaparu ak Somone. Fàttewu ma nag waa Tentubaab, di ci woo Imam Moussa Ndiaye Tentubaab, Oustaz Bassirou Gueye Tentubaab, El Hadji Cheikh Sarr Thiar, El Hadji Ousmane Diouf Tentubaab, Serigne Abdoulaye Thiandoum Malicounda, Monsieur Thierno Diagne, maire de Sindia, Pape Songo Diouf, maire de Ngekoox, Bouna Guène, chef du village Tentubaab, Madické Fall, conseiller municipal Sindia, Mamadou Faye, responsable politique commune bu Sindia, Adja Ngone Diouf, conseillère municipal Sindia, Yacine Diom, adjointe au maire Sindia, Abdou Diouf, agent GIGM, Sophie, conseillère municipale Sindia, Cheikh John, responsable politique Gandigal, Daïra Seydi Jamil, tous les mouvements jeunesse Tidiane, Mafal Ndiaye, responsable politique Kër Masuka, Abdoulaye Ba, responsable politique Sindia. Programme ba nan la fas yéene demee? Mu ni 9h bu ñu xëyee daañu jàng Alquranul Karim, 16h30 ñu daal di dalal gan yi, jox leen seen wàccuwaay, 17h nag animation ba day daal di door. Kan moo fas yéene teew di ñu bégal ci Seydina Mohamed? Mu ni l'incontournable Mohamed Mbeng ak groupe Sopp Nabi. Ndax bu ñu noppee dañuy ñaan? Mu ni ma déedéet, Serigne Ahmada Sy Jamil dana ñëw bégal nit ñi, wax ñu kanay Yàlla, kanay Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Bés baa.